Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillahi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraanu karim. Ñu dellu si waat ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ doon ànd, dellu si waat ci wàllu tabian yi rek ak leneen luñ mën a baaxee doomi aadama yi ngir ñu mën ci jariñu lu mu néew néew. Te loolu nag gën a fëse ci wax nit ñi xëy na lu jëm ci wàllu tabian ak sarax yi ak étoiles yi, heure yi muy taxaw, parce que mel na ni loolu nit ñi lu bari dañ ko soxla, te donc comme am nañu ko soxla, defal leen ko, yaakaar naa mën nañu bañ a wàññi dara, mais ak heure bi ñu ci heure bi mu jàppandee ci ñun rek. Bu ko defee, balaa mooy ñëw ci tabian yi, benn entre parenthèse boo xam ne xëy na question la boo xam ne nit posé na ma ko. Xam naa du ma ci mën a joxe réponse bu leer parce que aw ma ci information yu doy, parce que démb moom xawoon naa saturé xëy na ak yeneen yi ci aju yëpp daal yoo xam ne kenn mënu ko wax. Fekk mag may laaj, nee na mag moo xam ne dañ ko gis ci benn xawma kaw étage, nu mu ko waxee, ci kaw fenêtre. Xëy na moom mu ne am na ñenn ñu koy tooñ ak yu demee noonu. Loolu nag moom man duma ci mën a prononcé wu parce que information bi amaguma ci lu doy. Xëy na après ma dem wëri ko. Mais nag lu mën a xew moom, islam moom day bañ nga tuumaal nit yenn yi comme moom ni mu ko waxee daal, parce que tuuma dafa rëy. Moo tax l'islam day bañ yenn yi, moo tax yooyu moom mot naa tey daal. Dàqonte wut ak ne ay nitu guddeeg yooyu yëpp nag am na, waaye tuumaal doomi jaambur lu toll noonu ci lislaam moom, loolu kenn sañu ko te amoo ci preuve yu leer. Loolu moom mot naa bàyyi xel. Donc man moo tax dama ciy maandu, wax dëgg Yàlla, bu baax a baax a baax sax, dama ciy maandu bu baax a baax. Donc loolu moom foofu rek laa ci yem. Bu ko defee, xëy na ma ñëw ci loo xam ne mën naa moo leen di gën a yitteel yéen ñiy xaar, mooy tabian bi ñuy njëkk indi, mooy bu Sala. Sala nag, tabian bi mu am, Sala Njaay, tabian bi dafa nekk hawaayu, mooy ngelaw. Étoile bi nekk Zuhratu, nekk quatrième position ñi seen tabian doon ngelaw. Boo xoolee étoile moom dafa nekk ci digg bi, suñ ko mënee waxee noonu, mbir yu bari dafay digg doomu. Teewul nag moom bu doxee ci commerce mbiram mën naa xaw a dox, agriculture aussi bu ci doxee mbiram xaw naa mën a dox, suñ ko mënee waxee noonu. Waaye lu mën a xew rek daal, saraxe tàndarma moom foo takk baaxaay bi ci moom weesu na ko. Tàndarma baax na ci moom lool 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 sax. Tissu, maanaam jënd yére ñaw ko ba mu baax mu saraxe ko, loolu baax na lool sax trop. Waaye tamit jënd lu mel ni ginaar saraxe ko, loolu baax na. Yëpp bu mu ci def, Yàlla mën na ko dolli sutura, mën na ko dolli jàmm, yokk wërsëg wi. Bu ko defee nag, étoile boobu di Soxratu, dimanche day génn incha Allahu taala 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Lundi day génn incha Allah 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Mardi mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Mercredi incha Allahu taala mu ngi génn bu soobee Yàlla mi dara tawut une heure. Jeudi dafay génn incha Allahu taala bu soobee Yàlla 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Samedi incha Allah 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 18 heures. Kon mu xamee ko noonu moom Sala Ndiaye. Bu ko defee, boo si jógee nag da ngay ñëw ci Ndeela. Moom Ndeela, tabian bi mu am dafa nekk maa yu. Maa yu nag soo ko waxee mooy ndox, waaye nag nekk troisième position ñi seen tabian doon ndox. Bu ko defee étoile bi nekk xamar, nekk troisième position noonu ma ko waxee. Moom nag xam naa lu bula la ci aju moom, bu ko fonkoon dina baax ci moom. Waaye lu mën a xew daal, na fonk lépp luy fruit, saraxe ko baax na, wala xeetu boisson yi xew yëpp sax lu mu ci saraxe it baax na, mën na ko jariñ dara. Waaye nag rawatina diwlin, maanaam diwlin gi jigéen ñi togg, mu jënd ko saraxe ko, loolu dina ko jariñ lu bari incha Allah.
Bu ko defee dolli ci xamit ne étoile bi heure yi muy taxaw ngir mën na ci dàkk sarax yi, bu amee saafara bu muy jëfandikoo baax na ci ak yeneen yu bare bare. Ndax buñ fàttaliku ne étoile bu taxawee day mel ni comme niñ ko mën a misaal rek, daa am benn waay bu doon dem ci Yàlla rek nga yóbbante ko. Mbir yi noonu lay gaawee, noonu lañ ko mën a misaal, joxe exemple pour nga xam. Donc moo tax étoile am moom dee la mu xam ne dimanche bi 10 heures lay génn, bu demee 17 heures lay dellu si. Lundi bi incha allahu taala bu soobee Yàlla dafay génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Mardi incha allah 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 16 heures. Mercredi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Jeudi incha allahu taala bu soobee Yàlla mi dara tawut, jeudi bi une heure benn yoon boobu rek lay génn. Samedi incha allahu taala mu ngi génn bu soobee Yàlla mi dara tawut 9 heures, bu demee day dellu 16 heures. Samedi mu ngi génn une heure. Kon ñu yemendi foofu bu soobee Yàlla ci loolu, ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke alxuraanu karim. Bu ko defee li ñu ci dolli mooy ñi nga xam ne xëy na ñoom dañuy yittewoo lu weesu tabixa yi nga xam ne xëy na ñenn ñi dañuy soxla ci wàllu ubbeeku wala bayre wala cat wala kaaraange wala yeneen xeet yu demee noonu. Loolu dafay jàppandi bu baax a baax, c'est-à-dire disponible na fi, mais ñenn ñi souvent dañ lay poser question kañ ngay ñëw Dakar wala yu demee noonu. Donc loolu moom li ma ci mën a wax lu néew rek mooy duñu ko bañ, mais duñu bañ ñëw Dakar, mais temps bi moo ñu ko mayut. Moo tax ku ci xam ne moom pour nga mën a dem ci sëriñ faaw mu ñëw Dakar. Donc loolu moom yaakaar naa di nga mën a am yeneen sëriñ yoo mën a dem te du nekk ñun. Donc parce que Dakar moom yaakaar naa ne lépp looy wër maanaam doo ko gis sëriñ bokk ci. Maanaam li ma bëgg a wax moom mooy sëriñ moo gën a yomb a gis Dakar. Mën naa am quartier boo tourné di nga am sëriñ bu fa dëkk. Donc bu fekkente ne xëy na village yi dafa sori ba nga jàppe ko noonu bay soññee peut-être ñu ñëw Dakar wala yu demee noonu. Donc liggéey bi doxawut noonu fii daal, parce que dafa mag mu mag, Yàlla na Yàlla guddal fanam, bu ma doon mos a waxtaanee ci digg àll bi, fekk moom fa mu nekkoon dafa sori presque. Jël naa bisu lëmm ak lu teg dem fa, ñu doon waxtaan ci benn secret jamono yi may jàng xam-xam. Mu ne ma boo ci xësee xam lu wér, bul bañ a sax dem dëkki Kirikoro. Donc ñi dëkk foofu nañ ma baal, waaye soo fa dëkkee sax te mu xam te mu wóor la ne li nga xam jot na wér, bu ànd ak dogal Yàlla nit ñi dañ la fay fekk. Donc moo tax Dakar moom bëgg nañ ko wax dëgg Yàlla di fa ñëw, mais temps bi mayewu ko daal. Village lañu féete, donc boo yàkkamtee rek mën nga xool yeneen sëriñ yi nekk foofu daal, du wàññi dara parce que lépp it day gën a yaatal liggéey bi rek. Donc parce que comme hôpital day nekk Diourbel, hôpital nekk Saint-Louis, hôpital nekk Dakar, lépp ay médecin fa nekk. Donc kon bu sëriñ nekkee Diourbel, sëriñ nekk Dakar, lépp ay sëriñ la. Foofa dem rek jàpp naa ne Yàlla mën na la defal sutura ak jàmm. Donc loolu moo gën a yomb ci yow, surtout xam naa soo dégloo di nga comprendre baax, moo gën soññee gu bari. Yal na Yàlla def jàmm salaam ci barke alxuraanu karim. Kon tabixa yaa ngi noonu.